Coalition Wallu Sénégal. Te Ablaye Wade dafa am histoire bu dox diggante Ablaye Wade ak jigéen ñi. Ablaye Wade moo jëkk def jigéen, def ko premier ministre fii ci Afrique de l'Ouest. Amu fi woon, amul woon au Mali, amul woon au Burkina, Sénégal rek la mas a am. Ablaye Wade moo jël parité, instauré ko ci liste. Boo defee góor, da nga war a def jigéen. Boo defee góor, dafa war a nga war a def jigéen. Ablaye Wade moo fi indi égalité, émancipation entre l'homme et la femme, jox jigéen ak xam. Kooku nag, le 23 janvier dañ ko war a delloo njukkal fii au niveau de Malika. Ablaye Wade mënatul nekk président de la République, mënatul nekk ministre, mënatul nekk député. Li mu liñ ko mën a defal xolam sedd mooy ñu jël Malika tegaat ko ci loxo PDS, tegaat ko ci loxo Wàllu Sénégal. Di gërëm ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci coalition bi. En premier, maa ngi nuyu Samba Sylla nekk Tekki, di nuyu mon ami Lamine Diédhiou nekk Ànd Jëf PADS, di nuyu Liba Sow. Liba Sow dafa bëggoon nekk candidat ko, candidat yu bëri ñëw seet si ko, mu ne man Assane laay àndal. Bi mu àndee ak man ba léegi tamit, vraiment ci dynamique bu rafet la ñu ànd. Mu nekk borom xam-xam, nekk un stratège, moo nekk nii muy Libaas. Di nuyu Bayla Tall. Yàlla na ko Yàlla nañu gagner ensemble, gouverner ensemble, liggéeyandoo ensemble. Di nuyu waa Montagne, parce que Malika trois centres de vote ñoo fi nekk. Seydi Anta, gàcce ngalama, jigéen ñi ñu ngi leen di nuyu. Du ma tudd tur tey, mais bu ma waxee Seydi Anta, ñëpp xam nañu ñi may wax ñan la. Di nuyu aussi Malika Plage, gàcce ngalama les femmes de Malika Plage. Di nuyu waa Xotba, di nuyu waa Sanka, exception Sanka. Waa Montagne ñu ngi leen di nuyu, vraiment les femmes de Montagne ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi l'adjoint du coordinateur di Adama Baldé. Ablaye, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay féliciter. Di nuyu ñi nga xam ne vraiment jàpp nañ ci liggéey bi ba léegi. Tey nag à minuit lay campagne bi di jeex, ñu war a tànn nag dimanche kan mooy diriger la commune de Malika. Di nuyu sama mbokk waa quartier Ndiago yi, Émile Diatta, Émile Bass. Dafa am benn histoire bu dox sama diggante ak quartier Ndiago, lu yàgg la nag. C'est une famille qui m'ont adopté. Moo tax lépp lu may choisir di ko def, dama ci boole Ndiago yi. Donc nag quartier Ndiago, fexe leen, fexe leen ngeen remporter la victoire le soir du 22 janvier 2022.
Inch'Allah.
Di wax rek ne programme bi ñu indi, Libaas am na lu mu ci wax, Libaas am na lu mu ci wax. Man nag damay wax rek ci infrastructure yi nga xam ne bëgg nañ ko def. Ku wax dëkk wax éclairage public, dañ ci xalaat. Bëgg nañu dès les 100 jours, comme ni ko Libaas waxee, dès les 3 mois, bëgg nañu éclairage public bi féete côté fii. Dafa war a leer. Am na ay quartiers yoo xam ne boo fa demee lampe yi du takk, waru, c'est inaccessible, c'est inacceptable. Adduction d'eau, am nañu ay quartiers yu mel ne quartier Ndiouguel wala suufu montagne wala quartier Ndiago, dafa jege Mbëbës. Il n'en a pas question que ñu fay naan ay teen, ndoxu teen wala ndoxu pompe. Dañ fa war a yóbbu ndox mu doy. Budget bi attan na ko. Le budget de Malika fait 800 millions. Bu ñu jëloon chaque année, ñu jël au moins 300 millions ou 400 millions def ko ci investissement, bu yàggee dina am dara. Les routes, pavage dañ ko war a def. Boo demee Yëmbal, ñu ngi pavé les routes. Boo demee Kër Massar, ñu ngi koy pavé. Malika mënoo fi gis benn tali bu ñu pavé, c'est pas normal.
Loolu ñun bu ñu taxawee ci la ci, on a les partenaires qu'il faut. Am na nag loo xam ne c'est les compétences de la mairie, les non les neuf compétences de la mairie. Ñun dañu koy utiliser ba mu jeex. La nga xam ne amuñu ko, ñu dem dóor ci table bi, état def ko. La nga xam ne amuñu ko, ñu dem wuti ko à l'extérieur. Mairie, partenaire moo koy doxal. Il faut ñu dem wuti des partenaires, ñu ñëw liggéey dëkk bi. Bëgg équipement sportif, war nañoo les jeunes qui sont là, structure yi nga xam ne am na fi, muy basket, muy sport, muy football, muy handball, war nañu def ay infrastructure yoo xam ne kii bu nekk war na si gis boppam. Bëgg nañu aussi def des nouvelles constructions des salles d'école. École yi fi nekk doyul. Mairie bi war na mën a jël des yokk salle de classe yi, dimbali élèves yi, dimbali aussi ñi nga am na ñoo xam ne seen doole attunu leen. Mairie bi war na leen accompagner. War nañu def chaque fin et ouverture de classe, mairie bi subventionner les écoles. Au moins ñi nga xam ne seen parents amuñu doole, mairie bi jàppale leen ci ay fourniture d'école. Loolu mu ngi suñu programme, te xam naa ne mairie bi mën na ko te war na ko mën a def. Donc loolu bokk na ci programme yi nga xam ne def nañ ko. War nañu aussi def des prix d'excellence chaque année. École bu nekk war nañ fa xool les meilleurs élèves, ñu décorer leen, jox leen ay bourses, dimbale leen ci ay bourses. Bëgg nañu leen jàppale ci ay bourses. Koo xam ne am na wala nga am sa bac wala am BFEM, mënoo dem université, war nañu tabax des salles de formation. Salle de formation yi nag, menuiserie moderne war nañu ko fi def. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci informatique, war nañoo leen former ba nga xam ne formation bu mucc ayib lay doon. War nañu jàppale les femmes, jigéen ñi. Man samay xarit lañu. Si jigéen ñi dama fay taxaw tuuti. Xam ne chambre de commerce moo ko mën a wut. Ñëw leen ñu ànd wuti kayit yooyu pour ngeen mën a accès ci formation yi, pour ngeen mën a accès aussi ci financement bi, parce que au niveau de la chambre de commerce ñu ngi loge ay fonds yu mag yu ñuy wax DER, mais yooyu il faut ngeen am kayit pour ngeen mën a dem jëli xaalis boobu. Donc yooyu bëgg nañu leen ci jàppale une fois arrivé à la tête de la magistrature suprême à la mairie.
Inch'Allah, tàccu leen loolu waay, tàccu leen loolu.
Bëgg nañoo laal toutes les couches, même les éleveurs. Ñun amuñu daral fii Malika. War na am daral digne de son nom. War nañu am abattoir comme ni ko Yëmbal am, comme ni ko Pikine amee, comme ni ko feneen amee. Ñu ngi jëm ci département bu bees, muy département de Kër Massar. Pikine dafa am lu ñuy wax tribunal. Infrastructure yi nga xam ne dañ ko war a def ci département bu bees bi, ñun dañuy porter plaidoyer infrastructure yooyu yëpp mën na am Malika, parce que Malika moom rek moo fi dese espace.
Loolu dëgg la.
Mën nañ fi tribunal bi ñuy tabax, mën nañ ko tabax Malika. Trésor bi ñuy def, mën nañ ko def Malika. Stade wala hôpital bu moderne, mën nañ ko def Malika. Loolu infrastructure yu bees yooyu ci département bu bees bi, Malika am na espace bi, war nañ ko fi mën a accueillir. Waruñu jël suuf si rek di ko jaay, parce que suuf si pour suñuy njaboot la. Suuf si, il faut attirer les investisseurs pour ñu ñëw investir ci suuf si, pour Malika mën ci gis boppam. Doomu Malika dafa war a xëy ci Malika, di liggéey ci Malika, du bëgg sax dem Europe. Maa ngi wax aussi même géej gii nga xam ne ñun dañ ko am. Kayar mu ngi exploité géejam, Yoff mu ngi exploité géejam. Ñun war nañu mën a former les jeunes, ñu wutal leen ay GIE, ñu jënd ay gaal ak i mbaal di napp fii ci géej gi, di teer fii.
Di fi teer si nga xam ne marché bi li ñuy dem si ay Soumbédioune wala ñu dem ay Kayar, fii la ñuy jënde seen jën. Bu ko defee chambre froide yi mën na ci gis seen bopp, jaaykatu café bi mën na ci gis boppam, taximaan yi mën na ci gis seen bopp. Doo ko wuti feneen, fii nga koy amee. Loolu moo nekkoon sunu programme santé bi. Bëgg nañoo subventionner les postes de santé, tabax fi hôpital digne de son nom. Et ko am na benn bés may waxtaan ak kenn ku nekk ci, am na ci benn bés may waxtaan ak koo xam ne mu ngi liggéey ci maternité bi. Nee nañu maternité bi amul sax échographie. Bu ñuy wut échographie, dañuy dem ba Kër Massar. Ñun arrivé à la mairie, loolu la ñuy jëkk a réglé. Di wax rek ne ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant équipe bi ma àndal yëpp, di beral aussi mention spéciale sama grand frère, ñoo bokk ndey ak baay. Tey gisuma sama waajur bu góor, gisuma sama waajur bu jigéen, mais fañ ma doon taxaw bu ñu doon dund, moom mu ma fay taxaw. Donc moom bu nit taxawee ci ay nit, il faut que mu seede loolu. Muy Samba Sow, maa ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm aussi sama soxna Mami Astou, maa ngi koy gërëm. Moom aussi dañu ne derrière un homme, il y a toujours une femme. La femme, elle est là.
Kontaan na si yow, kontaan na si yow.
Ku baax la.
Waaw.
Di gërëm aussi soxna sa nak ci kër ga tamit, maa ngi koy gërëm di ko sant, di ñaan Yàlla rek Yàlla ñu Yàlla may ndam le 23 janvier, ñu jël mairie bi. Bu ko defee ñu mën a liggéey dëkk bi, mën a delloo njukkal Ablaye Wade. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Je vous remercie.